Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur di kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasaalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ñu mën ko daal di seetaan. Boo leen paree, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne ni ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, wax naa leen di leen abonné ci chaîne bi bu baax, di laal aimé bi, parce que bu ngeen xamul aimé bi sax, ngeen laal ok bi, da ciy am solo, parce que dafay tax ñu daal di mën a gën a doxal liggéey bu baax a baax ci wàllu médecine traditionnelle. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ne jamono ji ñëw nañ tey di waxtaan ak yéen tey ci lu bare bari ci yenn ci ay feebar yoo xam ne mooy arrivé góor, mooy tax góor ñi di am yenn jafe-jafe yi. Donc maintenant, chaque jour nag dañuy nekk ci benn, dañuy xool benn feebar boo xam ne mën na sonal góor ñi, wala mën na wàññi awra góor, wala mën na indi jafe-jafe ci côté wàllu sëyam, ñëw kattan yu ni mel, ñu waxtaan ci. Mais tey nag dañuy daal di ñëw présenté leen yenn ci ay garab yoo xam ne ñu ngi koy joxe, ndax wax naa, yàgg naa leen wax ne nit ki su fekkee ne day joxe garab, dafa war di présenté, wax garab yi lan lay jariñ doomu aadama yi, ñun ñu mën a xam ak garab gi ban effet la mën a def ci doomu aadama yi, garab gi nga war a jël, soo ko jëlee tamit nan la la war a mën def, soo ko dee faju, soo ko dee naan, nan la lay fajee. Aussi tamit nit ki li muy looy def ci biiram da nga ko war a xam. Yàgg naa leen wax ne man sama biteel a ngi nii, xam naa dinaa ko wane, mais donte àgguma foofu naa ko wane. Man bépp garab goo xam si Yàlla dogal na ma defar ko, wala ma toog ci seen bi di ko présenté, di ko joxe, bala ma kaa joxe dama koy naan. Même bu ma ko ñeneen joxoon sax, bala ma koo joxe dama koy naan man ba xam nan la garab gi lan lay jariñ ak ban effet lay am, ak ndax nit ñi koy naan danañ ko attan wala ak nan lay def suñu yaram. Bu dee luy raaye la nag, bu dee poson buy raaye la, mu njëkk ma raay man, bala ngeen a dee man ma dee, bala ma leen koy jox ba ngeen koy naan man ma dee, bu dee luy raaye la. Kon kuy def loolu, li muy liggéey am na fu mu ko teg. Te nee naa leen chaque jour Sénégal fi mu toll nii, xam nga lan moo tax faj mi médecine traditionnelle xawal suuxe fii ci réewum Sénégal? Boo demee ay Côte d'Ivoire, yeneen réew yi, boo xoolee lu yomb ci la ñuy faj doomu aadama. Maanaam tey hémorroïde, boo demoon Côte d'Ivoire ñu la ko fajal tey, bari na ci bari na carte yooyu dem ñu la koy fajal si lu ndaw. Boo ñoom soxoruñ, boo lii sax mën nañ la expliquer yow ni ngay def ba wér, nga di ko def ba wér. Mais ñun Sénégal dañ ci bëgg a dagg bee màgg kay. Secret bu ndaw rek, résultat buñ ko ci amee, dañu koy pour yow nga ñëw mën a jot fajo sax problème la. Te nee naa gën a nee naa leen garab di nga ko liggéey mu baax, di nga ko liggéey mu baax laa la wax de, mais la nga koy laaj ci weexal bari ga muy bari mooy waral du barkeel. Bari le barkeel le moo ko gën. Man dama leen ko wax ci chaîne bi ngeen mooy dégg carrément, man ku bëgg milliard la, man ku bëgg million laa, man ku bëgg xaalis maa la gën a bëgg xaalis, mais dama ko bëgg am ci nu lew, am ko ci noo xam si ni ci fair play. Waaw, am ko noo xam, amee ko noo xam ne ku ko gis dana ah lii mérito na ko quoi, parce que teg na ci yoonam ci liggéeyam, mi ngi wax nit ñi dëgg. Donc tamit ay bagages am seerul. Te surtout nag yéen ñi nekk en l'extérieur, yéen ñi nekk ci kaw, yéen moom maa détaillé moo tax da ngeen a mën a joxe nag ndeysaan. Moo tax fu ngeen dem rek ñu dana fexe bañ a bari lekk seen xaalis, parce que da ngeen a mën a joxe. Man nag liggéey xaalis bi ngeen di liggéey fu ngeen mën a nekk, yéen a koy liggéeyal seen bopp. Dégg nga, li ngeen di daj ci coono man yëguma, li ngeen daj muy bànneex yëguma, muy naqar yëguma, sama yoon nekku ci. En tout cas li ma man mooy alerte leen, xam leen fa leen teg seen tànk. Képp ku lay faj, koy woo téléphone dama am problème sàngam, noonu mënul sax jël temps expliquer la sa feebar lépp, wala mu defal la consultation bu leen ca dugg. Waxtaan wax dëgg ca la. Kon maintenant tey damay ñëw ba góor bi ñu bari gis nañ ne maa ngi koy présenté chaque jour, dama koy présenté parce que dafa bokk ci garab yi nga xam ne man moom la njëkk a liggéey. Mu nekk garab goo xam ne moom laa njëkk a yor di ko présenté ci scène bi. Mu nekk garab goo xam ne ba nekk si ba ma jàppanteeg moom ba nekk ci képp ko mas a naan, surtout yéen ñi nekk ci scène bi, ku ko ci naan jot na met jot na, donte man xam naa ne yow li nga ma ci wax, mais jot na nga bind so boo mënee bind nga bind commentaire li nga ci gis nga wax ko, te Yàlla rek tax.
Kenn ma bañ a tax, keneen bañ a tax, Yàlla nga xam ne lii seere la boo xam si nii gis yaa ko def ci waaw góor bi. Voilà, waaw góor bi nag maintenant boo ko dee li ñu ko liggéeyee du toog ci fii di ko wax, mais lim mën a faj dafa bari. Boo gisee ñu naan ko waaw góor, dafa am doole ci côté bu ne, surtout nag ci ñun góor ñi, liñ li nga xamee ne feneen toll ci côté muy lan, muy liñ gën a bëgg. Parce que wax yàgg naa leen ko wax, nee naa leen hémorroïde, ndoxum siti, ñaar yi ñoo tee awra yi, ñoo yàq sëy bu yàqu, ñoo ko yàq. Damay wax ne ñooy saytaane sëy. Xam nga Iblis mi naan daa saytaane, Iblis saytaane wut, parce que Iblis day jaxase, day fexe ba jaxase. Kii nag moom du jaxase, day rajaxe. Léegi nag damay wax ne magum 70 at sax bu ko doon naan tey day tàmbaliwaat di sëy normal, parce que man li ma wax dama cee am preuve bu leer nañ. Am na koo xam ne mag ñoo xam ne ñu ngi koy jël ci man du ko naan, te instant bi ñu ngi man seen diggu ndaw lañ nekk. Kii nag du ceeg ne da nga ciy jël benn butéel, ñaari butéel rek daan na alhamdulilah pare naa, déedéet, da nga war di topp. Am na ñoo xam ne dama leen koy jox ne leen waa man maa leen mujj naan, waaye daal ñu ne moom sëñ bi baa rek ñuy jël ba yëgatuñ dara suñu yaram. Kii dala faj définitivement. Première fois li mu gën a neex ci waa góor mooy boo koy naan doo seere. Seere moom da ngay tàggoog moom. Seere di ko naan di seere jamais. Mën nga ko naan tëju 2 jours, benn jour mu xëy laxasal la lépp, bépp pat nekk di tëju boobu da doon raxas, day raxas di dajale ba lépp ak mu ne génne ko, nga génne ko ba set wicc. Waa góor bi ba ci gën a neex mooy dafa baax ci hémorroïde. Bi ci topp mooy xam nga hémorroïde mën na téye sa deret awra ba sa awra du am jëmm, maanaam du rëy, day des fois day ñëw tuuti, des fois mu ñëw, des fois mu gàtt, di jaabante di la am njaay indi jóg. Boo dee naan waa góor bi loolu day arrêté, da ngay gis sa awra bi day am jëmm carrément soo ko dee naan. Soo ko dee naan aussi tamit day daal di raxas sa deret, te yaa xam ngeen ne ndoxum siti kenn mënu koo faj te raxasu sa deret, te bii boo ko dee naan day raxas sa deret. Raxas googu muy raxas sa deret nag tax na mu mën a faj li nga xam ne mooy ndoxum siti, te dañ ko ciy liggéeyaale garab gi, dañ ciy liggéeyaale pour mu mën a faj ndoxum siti comme ni muy fajee définitivement hémorroïde bi moom waa góor bi. Bi ci gën a neex ci waa góor bi mooy soo ko dee naan da ngay sentir sa bopp fi saase, maanaam sa awra day jóg jóg bu dëgër, day taxaw, day am jëmm. Lu manqué woon si yow waa góor bi da koy ràmpale. Ba ca gën a neexati mooy wàllum éjaculation précoce. Soo naan waa góor bi doo amee éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu moom. Jigéen duñ la jox, buñ la mën di jox nu mu doon xale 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 attaqué. Lii may wax nii nag du waxi maanaam bëgg a jaaw, non non, li nekk ci garab gi laa wax. Li may wax nii su fekkee nekku ci garab gi man, ah nekku ci, fekkee nekku ci garab gi, yéen ñi ma ko jox xam ngeen ñaata doomu aadama, ay junni junni doomu aadama ci garab gi depuis bu ma ko dalee joxee ba nekk ni si mën naa ne la ay junni, du mën a ay téeméer, ay junni laa wax, en l'extérieur, ci kaw ci suuf, ñëpp, Sénégal, Afrique ba Congo, dem garab bi yóbbu naa ko ba Congo. Kon mën naa ne leen garab la gu am solo. Ba ci topp muy day faj faiblesse sexuelle, mooy awra bu nooy, borom néew kàttan ci wàllu sëy. Li ci gën a neex soo ko dee naan sa awra da koy dëgëral. Kon waaw góor, te day feesal jëmmi awra ji, da koy feesal. Tey boo amoon, da ngay gis ko am 40 ans, 50 ans, war a am awra bu mat, nga seen awraam day peer, su jugalee day mel ne awrab xale la yor. Loolu soo dee naan waaw góor bi da koy dindi, parce que loolu li koy gën a joxe ci doomu aadama mooy hémorroïde ak ndoxum ci. Maintenant bi ci topp mooy day faj fatiguement général. Soo ko naanoon tey mën ngaa jug daw 1 kilomètre sa du la indi benn jafe-jafe. Su ma nee 1 kilomètre mooy saa yoo ko naanee sawarte ngay àndal, loo daw da nga koy xeeb, loo daw da nga koy xeeb. Te ci guddi bu dee guddi nga ko naan tamit, soo dee ànd sa soxna, loo sëy sëy da nga koy xeeb. Te mën nga jóg un fois, deux fois ba troisième fois ci guddi gi ngay sëy, comme yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg di sëy lu bari ci guddi gi. Voilà, ku boo dee naan waa góor di la ciy dimbali. Ba ca topp mooy falaa ya tourné, muy ballonné, ballonnement biir bi nga xam ne da ngay ballonné, da nga toog léegi dégg sa biir bu naan xoo di jooy. Boo dee naan waa góor bi day arrêté, da koy faj, di ko faj ba mu wér pëlëg. Day tax tamit maanaam soo ko dee naan da ngay xiif, da ngay am appétit lekk. Yéen ñi am xam ne amu ngeen appétit lekk, soo dee naan waa góor bi da ngay am appétit pour mën a lekk bu baax a baax a baax. Voilà, kon waa góor bi moo nekk noonu.
Li ma ci wax nag, li foofu nag la yem. Li ma ci wax nag, man loolu laa ci gis quoi. Li ma ci gis nag, loolu laa leen wax. Du ci sonn nag leneen leneen lu ci dolli ko waat nag mu faj ko seen yaram, alhamdulilah, loolu dañaa dolli ko waat rek. Mais man li ma ci gis.